Asalaamaaleykum mbokk internet Table Ndak yi, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen jaajëfal leen docteur du kontaan si yéen, di nuyu nag képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit di ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bees seen bul xaar abonné vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan. Boo pare bul fàtte aimé vidéo bi, day tax ñu xam ne yéen ñuy bàyyi xel. Mbokk jëlee vidéo yi ngeen di ko partagé di aimé, da ci am solo trop. Kontaan naa si yéen baax. Ngeen dem seen compte TikTok, ngeen abonné foofa, ngeen bind Table Ndak mu ñëw, ngeen abonné foofa, incha Allah. Bu ko defee rek gën ma may doole aussi tamit ñu gën daal di waxtaan. Mbokk yi, sama vidéo bu njëkk bi dama leen cee jox premier traitement bi, deuxième traitement bi laa leen di indil pour yéen sama mbokk yi may faj, ngeen xam faj dafa jaar yoon, faj dafa am yoon, biir dafa sensibilité, du ceega ne lu jug rek nga dugal ko sa biir, lu jug rek nga dugal ko sa biir, massage bu jug rek nga diw ko sa awra, massage bu jug rek nga diw ko sa awra, di wax problème awra, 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 awra. Fu mu doon nii moom sa waay, man dama jaaxle trop. Ba ci xale yu ndaw yi sax ñu ngi foofu awra, bëgg seet te bëgg a yor loo xam ne ñoom seen aas sax àggul foofu, seen aas àggul sax ñu war a mën a am loole, mais dañu ko jéem a xëcc ñoddi ko teg ko seen kanam. Moo taxit dara jeexalu xaalis rek te doo ci gis li nga bëgg. Dañoo toll ci jamono joo xam ne saa yoo xëyee dañuy topp àdduna di ko daw te duñ ko jot. Dañoo jiital suñ àdduna suñ kanam. Te gis nga kaa ma xamal ñaar, muy man muy sama morom, man sama bopp laa koy tàmbale. Gis nga suñ mbokk youtubeur yi di wax ci YouTube bi, du ma ne ci kenn xamul dara, du ma ne ñoom ñëpp maa leen gën a xam dara, waaye man yedduma leen. Xam nga ñan laa yedd? Ñi leen di jox seen, di leen financé xaalis bu dul jeex. Parce que ki ngay financé mu toog ci YouTube bi di wax lu ko neex, wala mu toog ca télévision ba di wax lu ko neex, wala mu toog ca rajo ba di wax lu ko neex, nga di ko financé, kooku yaa ko may doole. Ndaxte man de ko ma nax benn yoon dootoo ma naxati. Doon nekk nit ku ne ci waxam nga ko mën a jàppee, nit ku nekk ci waxam nga ko mën a jàppee. Ndax bu macha Allah Yàlla may neen li sama maam daan wax naan sëñ bi ma ne kaa mënuma danaan rëddee dama bu demee ñett ngi ni, bu demee ba mujjug jamono lu baax dana jeex, bu demee ba mujjug jamono ray yi nga daan dégg Palestine, Afghanistan, Bagdad, ma ne kaa mënuma danga ko dégg fii, ray yi ko raw ngay dégg fii. Bu demee ba mujjug jamono nag moom moytul borom daraja juy fen. Est-ce que déglu ngeen ma bu baax? Bu demee ba mujjug jamono lu baax dana jeex. Fan yii lu ba fu mu doon nii lu baax moom jeex na. Yow mi topp toog ŋàbb sa yu baax toog ci YouTube bi di wax sax, yow ñu bon ñi taxaw ci YouTube bi di fen, yaa dañ la ko wax far, dañoo yàqule yàqaale leen ko. Yow mi yor lu baax, yow mi yor sa alal ji di dimbali, toog ci YouTube bi ngir bëgg koo dimbali sax, tojkatu bopp yi taxaw nañ ci sa wet, yàqule yàqaale la yow mi koy def. Yow mi néew doole toog YouTube bi di wax ngir bëgg ku la dimbali sax, tojkatu bon yi yàq nañ, yàqule yàqaale la yow mi nga xam ne ngaa néew doole. Kon lu baax jeex na fu mu toll nii. Rey yi nga daan dégg Palestine, Afghanistan, Bagdad, Israël, réew yooyu nga daan dégg ay rey, te boo ko mësee na dégg boo ko dalaan jaaxal sax waa jàpp nit di ko rey. Léegi ñu moom suñu réewum Sénégal comme ni ñu def ginaar la ñu defante suñu biir dàqat ren. Kon rey yooyu am na ñu ba ca topp muy borom daraja juy fen. Borom daraja juy fen day tasum réew, di yàq dëkk, day tëjub dëkk, di tasum réew. Sama maam daana wax ne del moom moytul borom daraja juy fen, ndax lu mu wax ñi ñu gëm ko te du wax dëgg. Koo xam ne looy wax ñi ñu gëm ko, boo waxul dëgg tojum réew. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel, mi ngi ci koñ yi, mi ngi ci ëtt yi, mi ngi ci kër yi, mi ngi ci néeg yi, mi ngi fépp. Da ngay gis ko am daraja, Yàlla may ko daraja, Bu solo ba sanca ba naay, danga naan kii moom kilifa la goo xam ne non, jox ko sa bopp, jox ko lépp, jox ko sa kàddu, sa lépp. Bu waxee nga gëm, fekkee na la muy wax waa yow tus. Sénégal looloo fi ne. Am naa kàddu, ñëpp ñu ngi may déglu, naa leen wax li may neex rek, li sama intérêt nekk. Te kat duñ déglu ki leen di ki lay jariñ comme addiskat bi wax. Non, non, duñ déglu ki nga xam ne day wax lu am njariñ ngir ñoom ñu yeewoo ci. Déedéet, ku leen di réeral rek, ku leen di jëlal ci lu di leen ci mbiru àddina daal, ku leen di réeral di leen sànk rek. Kooku daal ñu may ko. Bu dee YouTube la wax, daan ko may bii, daan ko commentaire, macha Allah, jàmbaar nga, nangam nangam, patiti patiti. Mais ku nekk ci lu baax, di leen wax lu baax, du buñ toolee vidéo bi, buñ tàmbalee déglu rek fa la xam rek. Kon lu mat a bàyyi xel nga. Damay ñëw ci deuxième traitement bi. Deuxième traitement bi mooy soo jëlee premier traitement bi ba noppi, deuxième traitement bi dama lay jox biteel bi. Li muy faj bari na. Moom it soo ko dee jël, lépp lu nekkoon sa biir day dañ, comme hémorroïde interne bi ak externe bi, muy hémorroïde bi nekk ci biir ak bi nekk ci biti. Day faj fatiguement général. Fatiguement général nga amee estomac, mën nga koo naan, muy ku góor ki muy ku jigéen ki mën na koo naan. Su fekkee da ngaa amee estomac, mën ngay naan garab googu bu baax a baax a baax. Day faj estomac, day faj impuissance sexuelle. Moom garab bi, biteel bi, impuissance sexuelle lay faj, da koy faj. Day faj diabète, maanaam su fekkee ne da ngay jàpp ne nga am diabète, mën nga koy naan, mën na leen fajal diabète ji, ba ci tension bu yéeg ba da koy régler wala bu wàcc, yooyu yëpp garab bi da koy faj. Rhumatisme, feebaru yàq, feebaru sidit la, bu sedd bi ñëwee lay gën a sonal doomu aadama yi. Soo dee naan biteel bi la ciy dimbali, da koy faj ba mu wér pelek. Boo ko dee da koy traité ba mu wér pelek. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, parce que garab gi dafa nekk garab goo xam ne dafa lay dimbali ci côté sëy ba noppi di la aaraare sa wàllu wér-gu-yaram. Kon bu boobaa dama lay daal deuxième traitement bi, dama lay jox bii, dama lay jox bii pot bi da nga koy mëq. Moom moo lay dimbali ci sa côté maniw. Day gis koo xam buy daanu tuuti maniw mooy génn, du am doole. Loolu manqué deret da koy def, ndox mu jeex dafay def, nga daa masturbation ba sa ndox dem ba jeex tàkk, maanaam manqué da koy def. Loolu nag da ngay naan lu récupéré waat garab maniw bi ba maniw bi am doole, nga mën a yëg li nga daan yëg, parce que maniw bi am doole moo waral sa bu dee ñëw sa li doole ji muy àndal, sa yuru gi da ko dul attan. Moo tax booy daanu da ngay siitu, wala kenn ku ne ak na ngay daanu. Ñii dañuy daanu di siitu, ñii daanu ne comme mala yi. Gis nga bu ñuy daanu li ñuy def, système yi ñuy def ngir plaisir bi ñu yëg. Yow muy doomu aadama bi, booy daanu plaisir bi nga yëg, feeg ndox moomu amul doole dootoo ko mën a yëgati. Moo tax dañuy daal di dañ la koy dañ la dañ lay jox pot bi. Bu ci jógee dañ lay jox bii. Bii moom itam ci deuxième traitement bi lay ànd de si moom mooy tax nga mën a yàgg si sëy, durée 10 minutes, 20 minutes et 30 minutes ba une heure de temps ci kaw traitement bi. Bu nee une heure de temps nag, ñun ñëpp daw njëkkante ana bi joxe bi tax ma mën a sëy ci une heure de temps. Non, non, du jóg ne da nga koy jël benn yoon, ñaar yoon rek daal di tàmbali di sëy une heure de temps. Jamais, mënul nekk de. Ci biir une heure de temps bi mën nga cee daan deux fois wala waaw deux fois mën nga ci, maanaam ci biir une heure de temps boobu mën nga ci sëy daanu, toogaat ab diir lu yàgg sax bala ngaa sëy soxna, nga dem saw ba noppi, raxas sa awra, ñëw sa yaat sa soxna, daanuwaat ci. Na leer naa bu ma kenn jug du ma tojal, parce que Sénégal la nekk, nay leer. Te loolu pour nga mën ko, da nga topp traitement bi muy bii, da nga topp traitement bi. Léegi si deuxième traitement ba léegi la topp la ànd, dinaa la jox bii. Bii su fekkee ne bee hémorroïde bi, xam nga hémorroïde da nga koy faj deux fois, da nga koy faj fii, faj ko fii. Bee day kolarte hémorroïde bi, boo ko kolatee da koy bàyyi noonu, raxas ko nag ba mu set, bàyyi ko noonu, bàyyi picc bi noonu, mës picc bi. Bii mooy dindi picc bi. Da nga koy naan, nga seen sa yaram yi di tàmbale di génn ay picc, ay soccet ak ci xar kanam gi, picc yi newoon ci biir rek, bii moo koy dindi, moo koy génne. Da koy dagg dagg këttit, du ko dagg, du ko dagg ba mu set ci sa yaram. Bu ko defee nag, Mu feeñ sa yaram nag, toj yépp génn. Kon deuxième traitement bi, premier traitement bi am na solo. Comme neex nga jël premier traitement bi ak deuxième traitement bi. Boo jëlee sa premier traitement ba noppi, jël sa deuxième traitement. Loolu kon ci deuxième traitement bi la bokk. Dinaa la jox bii. Bii mooy borom, bii mooy borom kër. Borom kër bu ne war na ko mën a naan. Moom meew nga koy boole di ko naan. Soo ko naanee, force bi nga am, aro bi day taxaw. Waaw, fu mu toll nii rek, voilà. Dama lay tere sax ne soo ko dee jël, bul sol caleçon, parce que caleçon bi ngay sol dafay téye sax, dafay téye awra bi. Te awra bu fekkee ne tey dafa sidit yi dafa bank woon ba tàmbali, nga naan garab gi, mu tàmbali di fudd, maanaam mu war a fudd, mën a awra bi mën a amaat jëmm. Fekkee da ngaa sol caleçon, da koy téye, da koy naj nag gi mu koy naj mooy tax du baax. Ngeen baal vidéo yi, dama am lu ma doon réglé. Waaw, da moo tax kon deuxième traitement bi tamit am na solo. Premier traitement bi am na solo, deuxième traitement bi am na solo. Leen lu ci nekk rek dafa am lu ñu koy traité. Kon yaram nii lañ koy traité. Waaye jël ma demba, jël ma sàmm, jël 50 garab ci benn jour, nga composé ko ci benn jour, non ne day faj 20 feebar ak juróom-ñett. Lii dafay indi ma bu yàggee mën na indi conséquence. Te dama leen wax moytu leen médecin yi, docteur yu bari ak médecin médecine traditionnelle yu bari, docteur yu bari, médicament yu bari yi, ku ko moytuwul mën na la jural, mën nga gaaw a dee, doo gudd fan. Sëriñ yi nga xam ne, waxuma ne sëriñ yi man seen liggéey nag, sëriñ yi nga xam ne dañuy jël, dañuy ñëw rax ci liggéeyu sëriñ, di sëriñ sëriñ tul te du ñuy sëriñ, di jëmb ay daqaar yi joxe, di joxe, di def, di rëdd ay këyit, di xooj, di joxe. Ñooñu laa wax, ku leen moytuwul dara nga dof, gàddu say sagar di dem di wéy. Lii man maa ko wax, baa nga jeexal xaalis, ñàkk ndóol ba yéeyu si Sénégal. Loolu moom maa ngi ko. Bu leen fàtte sama CP bi, valise bi baa ngi pare na pour yéen ñu am bagage Espagne wala France, Italie, Portugal, Allemagne, Belgique, Amérique, Brésil. Valise bi pare na. Yéen ñi nga xam ne ngeen am bagage pour mu mën a dem, di ngeen ma contacter, incha Allah dinaa fexe ba mu dem. Kon mbokk, loolu mu nekkoon vidéo bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.